Nandi Fall daa mos a bëre koo xamante ni daa yenu nit rey ko xaw ma Fadam kii bu kii moo la ko mës a nettali kii.
Mais kooku ngay wax moom ñoom booy Anaconda bi ñoo bokkoon écurie Anaconda Boursine la Boursine.
Ah, Boursine. Ii kooku ndaanaan la woon de.
Léegi.
Boursine moo finaaloog Nandi.
Waaw.
Nandi def 100 mètres sotteeku ñaari biteel xëpp yëngal làmb ji. Rapporteur bi ne Père Birame Ndiaye ñu ngi lay sant di la gërëm ndax nit lii lañ koy doyee mun a encadrer nit. Tey kii bi Yàlla dogalee mu jël bakkanu nit boo ko seetaanoon mun na perte boppam ndax làmbam ji mudd daa yanu waa ji dóor ko ci suuf loos bi ndam mu dee. Naan di dox ñëw ci man ne ma kon kii waa ji ma ne ko moom nga finaaloon.
Mu ne la xanaa xamoo ko woon.
Mu ñëw ba sama noppi ne ma xanaa bi ñuy bëri premier tour yi gisoo ko woon, ma ne ko dama koo xàmmeewul. Mais Modou Mbaye li neex ci làmb ji dëgg mooy Modou Mbaye li neex ci làmb ji dëgg mooy arbitre bi daa sifflé naan di dox dem gauche, naan di dox dem gauche dem droite rek waa ji ne coppet naan di jàpp ko ni mu jàpp ko mujjee rey ni mu ko jàppee woon la jàppee naan di mooy seex tànk bi képp ko naan di jël loxo bi yóotu suuf si di làmb ba xam jege na.
Mobile barke ci Fadam tooñ nga ñu waay yow mi ñu fi wax lii Fadam bàyyi ñu waay Fadam.
Xam nga non loolu
Man lay jaxaseeg naan day xëy woo ma fii di ma daggal ay ndey du.
Mobile. Guy gi am na ci combat boo xam ne Modou Mbaye boo jàkkaarloog moom guy gi laaj ko diggante ak Robert II ca Casamance. Xam nga sëñ Modou Niang danaa gaare benn bis rek.
Eh Fadam Pambaay deux Fadam Pambaay deux mbër mi ngi ci suuf.
Xoolal Pambaay deux tëj na live bi. Sëñ Modou Niang daan dem si Yàlla si daan teg benn bis rek ne arrêt Casamance.
Mbër yëpp a ci bokk dugg adversaire
Xoolal guy gi toog ku ne xam na adversaire am guy gi toog ba càgg rek ci digg àll bi ñu romb àll bi rek gis benn mbër boo xam ne ànd ak kenn dugg sol ensemble tributaire. Guy gi naan ma xoolal kii de xaw ma ku muy bëreel may dee na kii moom xaw ma ku muy bëreel may moom dee na rek daanu.
Ndaka de moom laa mbaaru.
Xoolal waa ji am problème fu mu toog ndax tànk yi gudd. Sëñ Modou Niang ñëw ba ci oto bi ne guy gi sa adversaire baa ngi noonu Robert 2. Guy gi ne guy gi keroog jour boobu la bàyyi comme dëggal jël la xam nga guy gi dimanche ba dimanche da gën a gis ay adversaire am boobu la commencé nag ay adversaire ñu dem Casamance xoolal ñu dem Casamance arbitre sifflé rek guy gi naan nii rek door a dugg ci Robert 2 jàpp ngemb gi ba pare yanu ba taxaw doon tànk Robert 2 di laal suuf. Robert 2 boole ñaari loxo guy gi dafa dóor côté yi ba boo ci jamee piki guy gi di ko yëg ñu àtte leen bu guy gi ne ma
Te lamb moo metti. Lamb moo metti mbër day dem ba Casamance di bëri ji.
Xoolal déglu ma Modou Mbaye ñu àtte leen guy gi ñëw ba ci man na ma lu sa xalaat.
Nga ne ko tëdd xanaa tëdd tëdd.
Ma ne ko demal ba ci booru saako yi nga cokkaas ko rek bu la laa rek nga xalagu.
Maa la wax lii tëdd.
Barki Seydina Muhammad guy gi benn tànk bi jéggi saako yi Robert 2 moo dóor beneen laaw bi fii la romb fii.
Rek mu tëdd.
Guy gi tëdd ne damaa jéggi saako yi mu dóor ma.
Yow de guy gi bu ñëwee suba di la taalal laa di la geer taalal geer.
Xoolal waa CNG ñëw na ko guy gi fii métti mu ne sama nopp yi moo déggatul. Moo nopp yi déggatul.
Te guy gi comédien la guy gi dafa neex.
Barki Seydina Muhammad dañ ko jox victoire rek mu jóg. Ñu jox ko victoire rek mu daw.
Lamb yi Fadam mbëri yàgg nañ def erreur de di dem jëli koo xamante ne xamuñu ko.
Déggoo li ma la wax ñu gën a dee ñu xoolal ñu boole ñëwaat bi sëñ Modou Niang boolewaat ñu bis ñi ñibbisi. Guy gi naan ko yow nit nga wala lan yow moom jàppal ne Sénégal doo fa bëri te kenn bu yeboo nga topp àllu gàmm bi di bëri ji foofu ci àll bi.
Non may ma loolu erreur la de.
Billahi wallahi wa taalaahi Yàlla rek moo ma tiim. Man am na yoo xam ne du ma ci sax nekk du ma ci sax wax.
Bul wax xam naa li nga bëgg a wax yëpp xam naa fi nga jëm.
Non match bi ñu jëm nii avant ñu ci yegsi.
Nañ la jàpp
Avant ñu yegsi ñuy préparé Mali. Ñi ma nekkal mun nañ ma ci wax doy seere. Man sama jëm bopp man koo xam ne musuma ko gént sama àdduna musuma ko gént. Ndax demoon naa ba match Mali bi coono yi ak fitna yi toll na foo xam ne Sénégalais yi kenn xamul lu mu doon. Cheikh Omar Fouti yi Tall laa gént musuma ko gént sama àdduna. Billahi wallahi wa taala du caaxaan. Cheikh Omar Fouti Tall laa gént man. Mu ñëw fekk ma fi ma toog mu yëkkati ma ba ma taxaw ne ma dem leen. Bu leen tiit da ngeen di am ndam barke Seydina Mohamed. Te musuma ko gént. Affaire bi jëlee ma kaw man bi ma jógee damaa tiit.
Parce que man musuma gént kooku, musuma ko, musuma sax xelmete ne lii dana ñëw ci man. Moo tax gis nga ba ma gisee loolu, ba ma xëyee sama live laa taal ne Sénégalais bu leen kenn perturbé, bu leen kenn tiital, wallahi dañuy am ndam. Parce que ñooñu ay nitu Yàlla lañ, te pourtant ñooñu ci réew mi lañ bokk, dëkkuñu fenn, Sénégal gii lañ nekk. Sénégal li mu am fenn amu ko, nit yu baax yi ñu am kenn amu ko.
Jërëjëf.
Ay jaamu côté Yàlla yi ne ci Sénégal gii amuñu fenn. Sénégal mën nañ leen waxal lu ne ci àdduna, mais jàng Alxuraan, jàngale ko, jaamu Yàlla, def lu baax, Sénégal la samp baax. Bañ nañ ko ba lan lañ ko tuddee pays de la taranga. Mais ñun dañoo defal lu tax ñu wax ñu loolu. Sénégal pays de la taranga. Taranga ku baax moo koy def. Taranga ku xam lu baax moo koy def. Ñi nekk biitim réew luñ am ci àdduna Sénégal gii lañ koy indi. Ngir laay rasool yi ñu ngi leen di tàllalaat loxo. Ñu ngi leen di tàllalaat loxo yéen Sénégalais yi. Fadam mii amuñu fayam.
Non yow saa bul wax ci man, yow xoolal yow.
Non, xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ngir Yàlla rek dama la ko ñaan rek ngir Yàlla.
Waaw, bàyyil ma ñëw Fadam.
Nañ jàpp rek ba ci kanam. Xam naa li ñu bokk maag yow, xam naa li ñu bokk.
Waaw, d'accord, d'accord, non grave, mais baal ma ñëw.
Non, wuy ma.
Fadam, bul ma briefing, baal ma ñëw, xaaral ma wax la.
Xoolal.
Dama ne faaw ñuy wax yu baax yi ngir ñuy def lu bon yi. Yonent bi nee na bu nit defee lu baax nañ ko wax ba ñëpp dégg ko ngir ñiy def yu bon yi ñu jànge ci. Parce que dañ ne bu la baax téye àndala ko baax, waaye bu la bon téye àndala ko bon. Fadam, bu la neexoon tolloon nga guddi yoo xam ne liñ doon teg sa der bi amuloo ci benn intérêt, nga reculer wan ñu ginnaaw, continuer li nga doon def ci say live, nekk say làmb ak say yeneen, te du tee ñi lay suivre dañ lay suivre, waaye defoo ko. Da ngaa taxaw devant public si kanamu Sénégal yëpp nga ne luñ ma tegoo naa ko tegoo, waaye sama réew jaral na ma ko. Luñ ma wax naa ko jël teg ko sama kaw, waaye sama réew jaral na ma ko. Daal di dugg ci biir groupe ba ne tey laa leen gën a jàpp, tey laa leen gën a fonk, tey laa leen gën a mën a défendre, tey laa gën a taxaw ci seen ginnaaw. Luñ ma wax ngir yéen bëgg naa loolu, gor moo koy def.
Kontaan naa yow sama waay nga. Dañ ci nekk.
Lañ lay ñaanal mooy dañ lay ñaanal ngir jëmmi Seydina Mohamed, Yàlla yëkkati la ba nga dem ba yor say télé bopp. Yàlla mën na ko te lépp yomb na ko te Yàlla na la ko Yàlla defal.
Yow ñaanal rek, boo ñaanee rek Yàlla dinañu sagal. Ñaanal rek.
Wallahi la azim, wallahi la azim, li ne sama xol bii.
Xam naa li nekk sa biir xol de, xam naa ko bu baax, xam naa li nekk sa biir xol.
Man de maa ngi ñaan Sénégalais yi, képp koo xam ne amel naa la àq, maa ngi la koy jéggalu ngir jëmmi yonenti Yàlla Muhammad sangu-sang yi nga jéggal ma. Waaye képp koo xam ne jàpp na man sama jëm bopp daf maa ameel àq, wallahi la azim, baal naa ko te Yàlla rek tax.
Jërëjëf.
Ndax Yàllaa ma sàkk te dama koy tooñ di ko jéggalu mu may jéggal, di faat waxtoom yi di ko jéggalu mu may jéggal. Te ab jullit laa, dama waxtoom waruma koo faat, warumaa tooñ nit, warumaa def lu ñaaw, warumaa wax lu ñaaw, te damay tooñ suñu borom di ko jéggalu mu may jéggal. Sama nawle ñaankat yi ne ci réew mi yëpp nag, fu waay mën a ne di dégg sama kàddu, na nga xam ne tàllal nañ la loxo. Sa benn kurus boo ko téye nga ñaanal Yàlla drapeau réew mi Sénégal, Yàlla may ko ndam. Ci barke mboolem ku musa liggéeyal suñu borom. Sant nañ la, gërëm nañ la Fadam, di ñaan Yàlla sama borom bi Yàlla na la Yàlla taxaw. Matar Diop
nañ ci nekk rek, nañ ci nekk rek, nañ ci nekk.
Matar Diop suba teel mi nga doon woo léegi.
Dina leen ziar, dina leen ziar léegi, ndax yaakaar naa ne.
Nit ku baax la.
Waaw, nit ku baax la, te yaakaar naa ne dina ci jàpp, te dinañu utal sax ku ñu jàppale ci kàttanu Yàlla, dinañu utal ku ñu jàppale.
Go Fay na ko woo, Go Fay.
Dinaa woo
ñëpp. Ku mën lu baax la te di ko def.
Waaw, dinaa ci jàpp, dinaa ci jàpp. Kontaan naa ci yow Sa Touba, kontaan naa ci yow. Xam naa ne akib daa am message bu mu bëgg a jàllale, ma doog leen wàcce, ñi des ma jàllale leen appel, ndax ñoom maa Abdou ñu ngi ci suuf. Gaa yëpp dama leen bëgg a jàllale par appel, ñu jàll par appel. Ah waaw, sa Akim, loo bëggoon a jàllale?
Waaw, sëñ Alaaji Fadam, maay jégaluwaat, maa ñëwaat, ndaxte.